Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa inni auzuha bika wa zuriyataha min asheytaan rajim. Rabbi aouzu bika min hamazati sayatin wa aouzu bika rabbi an yaxduruun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen bi di Diwane TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Comme niñ ko baaxoo def saa su nekk rek, mbokk yi, ci vidéo yi leen di indil bés bu nekk, tey ñu fas yéene leen indil benn njariñ bu am solo, waaye laay biirante ak yéen, yee leen ci lu bari tam, incha Allahu rabbi. Laata loolu may wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko aimé. Ba ca topp, képp koo xam ne bëgg ngaa jokk ak ñun rek ci sa mbiri àdduna, incha Allahu rabbi, lu mu ci mën a doon te nga yittewoo ko rek, ci lépp loo xam ne doomu aadama da koy yittewoo, na nga jokkoo ak ñun ci suñu numéro yi. Lépp nag du génn Alxuraanul Karim, incha Allahu rabbi, ak xam-xam yi fi mag ñi bàyyi, incha Allah. Mbokk yi, ñi fas yéene leen laa biire tuuti ci jamono ji ni muy doxee ak nit ñi ñàkk a wóolu gi ni ñàkk a wóolu suñu borom ak ñàkk a doyloo gi ni ñàkk a doyloo Alxuraan, ba mu indil ñu fitna ju bari. Xam ngeen ni jamono jii passé yaa ngi dégg benn femme boo xamante ne bii benn féticheur daf koo rey ngir lu nu séqoon. Te xam ngeen ni, mbokk yi, loolu bari na lool, donte bu rey gi bariwul, am na ci ñoo xamante ni bii bu leen reyul itam, féticheur yi leen ñu ngi leen def loo xamante ni di leen nax, di lekk seen alal. Donte ñoom nii def baaxul, waaye nag askan wi laay waxal ba pare. En tant que jullit, nooy dégg ni diw féticheur la nga defa dem en tant que jullit? Loolu askan wi lépp ñoom la, am nañ ci part de responsabilité bu mag sëkk, ndax ñi nit ñi dañoo yàkkamti seen mbir ba tax na doylootunu Alxuraanul Karim. Mbokk yi, gis nga lépp lu fitis man, Alxuraan na ko dàq fuuf, ëpp ko wiiw, ëpp koy njariñ. Nit ñi nag danoo yàkkamtee yàkkamte ba nga xam ni mara deytaali, bala nga koo xam ngay jëflante ak ñoom. Te suñ borom, képp ku yàkkamte doo ànd ak moom. Loolu dañ cee war a bàyyi xel. Yàlla léppam da ko teg ci temps. Adduna sax suñ borom daa am na mu ko réglé. Doomu aadama bi, suñ borom daa réglé dundam. Waxtu sàngam ngay juddu, waxtu sàngam ngay mën a dox, waxtu sàngam ngay jàng, si la sam xel du ubbeeku, si ngay am nangam ak nangam. Kon xam nga ne suñ borom lépp da koo teg ci temps. Waaye nit ñi dinoo yàkkamti. En tant que féticheur, nan la ab jullit di ko xoolee mbiram di dem di ko ñaanloo féticheur? Nga xam ni kii li muy def dara sellu ci, dara dëppoo ci ak lislaam, dara dara. Te nit ñi dafa mel ni saara yoo leen bëgg, ay Kunkande ak ñi mel ni moom. Chaque jour nit ñaa ngi leen di jaabaa jonge ci rajo yi ak di leen waxtaanee. Te ñoom ñi wax leer na leen ne dañuy wax mënuñu ko, ñoom ñoo la gën a xam ne dañuy wax mënuñu ko. Waaye Sénégal dafa nekk dëkk bu neex a waxee, bu yomb waxee, ndax boo waxee ala kulli xel ñi gëm la. Bu fekkante ku ñëw ak say pitaaw ak say béjjén ak say laar yu xongu, ñu dumóoyu la, ndax ñun ay jullit lan. Dëgg la, yoon la jullit bi ñaanlu, ndax Alxuraanu Karim dafay wàcce ngir saafara jàngoro yi, waaye ngir dimbali nit ñi, ngir teg nit ñi ci yoon, bawul dara. Maa faratnaa fi kitaab min shay'in, suñu ba bawul dara dara ci téere bi, bàyyiwul dara ci téere bi. En tant que jullit war naa ñaan, waaye gan ñaan la war a ñaanee? Nit ñi léegi lu jooni jooni rek leen bëgg, lu jooni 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 rek leen bëgg, def léegi gis léegi. Moo tax féticheurs yi bari fi sa trop. Te képp koo xam ne yaa ngi dem ci koo xam ne féticheur la, jéego ya nga dox ak togg nga togg ak moom ak la nga ko jox lépp, ëllëg suñu borom dana ko lijjanti ak yow. Ndax xam nga ni kii li muy def ak njibar la, te xam nga li muy def fétiche la. Li gën a bon muy fétiche. Te xam nga ñi dug fétiche day deret rek, deret rek lay jëfandikoo, deret. Moo tax rey gi bari. Sa sur nga dégg ñu ne sëriñ sàngam tëddee na soxna sàngam ba pare rey ko, diw tëddee na sëriñ sàngam, tëddee na soxna sàngam, nax ko, jël alalam. Féticheur rek. Mbokk yi, Alxuraan mën na lépp. Bu nu yàkkamte sunu dara, waaye lu ñu dar rek yàkkamte sunu àdduna moo ñu ko teg. Lu ñu dar rek yàkkamte sunu àdduna moo ñu ko teg. Tey da ngay nekk ci réewi Mali wala réewi Guinée, jékki-jékki ñëw, boo doxee dox ba àdduna la ci say loxo, nga xam ni amoo dara looy def, nga dugg ci yenn borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam selul, muy féticheur yi, Ñu xamal la yenn xam-xam yi, nga aw yoonu Sénégal wala nga ñëw biir Dakar. Boo dikkee toog takk say pitaaw, takk say yoo xam ne am ay seetu, samp say bëy jëni xongu. Bu waxee nga yëngal sa bopp naa uhu dina jëlaay waxal, te li ñuy wax dara du ci dëgg, feni neen, dara du ci dëgg, feni naxe. Bu ko defee nag daal fexe ba lëkkaloo ak yenn télé yu ñàkk fayda yi, fay leen ñu invité la, nga wax ni mën naa nangam, mën naa nangam, te li ngay wax mënoo ci dara. Alxuraanul karim doy na sëkk cib jullit mu jëfandikoo ko. Jullit bu dee ñaan na yem ci alxuraanul karim te sell. Li tax nag bokk na ci li tax nag nit ñi mënatu na yem ci alxuraan mooy ñi ñaanlu ñi ci bari sellatun. Ndax nit ki dina jox ak ñaanam alxuraan, xam ngeen ne lu sellul bokku ca. Nit dina am yéene ci loolu, yëkkati bind alxuraan jox la ko, waaye boo koy laal ak sa loxo muy yàqu ndax selloo. Koo xam te ni dangaa fanaan ci soxna yi nga xam ne lewuñu la, koo xam ne yaa ngi fanaan ca boîte de nuit ya, koo xamante ni bii xam nga ni biig am na lu génn ci yow, muy am nga ngànt, waaye xamoo nooy sangoo farata, xamoo nooy sellee, kooku boo ko joxee alxuraan bu koy téye muy toj. Loolu moo waral coow li, te ñenn ci sëriñ si ñuy ñaan ñu bari ragalatun suñu borom. Moo tax la ñuy ñaan itam du mën a nungu, ñu bari ragalatun yàlla, moo tax lay naan du nungu. Loolu moo tax ñu bari fi mu toll yàkkam di seen adduna bay dem ci féticheurs yi. Waaye wallahi wal quraan, lépp lu waay di def ci fétiche, alxuraan ak ko ko dàq fuuf, te doo ci am benn bàkkaar, da nga ci am, da nga ci am la ngay sàkk, te da nga ci am yërmande suñu borom ak yiwam, ndax lépp gën na lislaam. Waaye en tant que jullit, féticheur, xanaa déggoo turi féticheur, loo fay wuti? Yàkkamti am amu àdduna, yàkkamti alal, dara jëru ko. Jullit na sell. Li ëpp ci nit ñi nag noo sellatul, ndax chaque jour yaa ngi jaxasoog soxna yoo xam ne lewuñu la. Amaa jëm ni ngay jaxasoog jabari jàmbur, amaa jëm bu sa jabari jàmbur mi ngi soxna doon soxna yoo xam ne lewuñu la, di wax lu dul dëgg, di taq sobe foo toll aka war, doo jaamu yàlla, sa jëb yi fa seenoo koo dëpp, doo jaamu yàlla. Chaque jour yaa ngi ci boîte de nuit di xool lu bon. Kooku mënta jëfandikoo alxuraan ba mu jariñ ko. Lii rekk mooy problème bi. Waaye dama leen di yee, ngalla na nit ñi yeewu, wacc fi féticheur yi te yem ci alxuraanu karim. Jullit alxuraan mooy ngànnaayam, muy ñaan, muy saafara lu mu bëgg a saafaraw, muy gindiku, alxuraan la. Muy boo bëggee leer, lépp alxuraan la. Alxuraan bawul dara, dara lu jullit di yittewoo ci kaw suuf. Amul lenn lu jullit di yittewoo ci kaw suuf ba kër àdduna bi di tukki te alxuraan indiwu ko. Nan ci yem, doy nañ sëkk te fonk ko. Ñi dul jullit, téere yi wàcc ci ñoom dañ koo fonk yem ca. Ba demee suñu mbokk chrétien, seeni téere dañoo fonk, dañ koo fonk yem ca sëkk, doyloo ko. Suñu borom di leen ca dimbali. Mais ñun ñi am li gën a rëy ci kaw suuf muy alxuraan, mais mënuñu koo gëm. Boo waxee ñu ne alxuraan daa yéex, da ngay seet ji wax ju rëy, da ngay dégg ab jullit ma la alxuraan daa yéex balaa jàpp nangam. Alxuraan yéexul, ñun ñoo yàkkamte, waaye alxuraan yéexul. Ñun ñoo bëgg jooni jooni, waaye alxuraan yéexul. Te yow mi koy ñaan loo tam da ngay gëm alxuraan ba pare mu door laa mën a jariñ. Li lay defal da nga koy gëm, ndax suñu borom du benn buur bu ne weñ loxoom. Kii ñaan day toroxlu ñaan ko, bind ay alxuraan ak lam koy booleel nangam ak nangam jox la ko. Yow mi ko jox itam nga gëm ni ab julli nga te alxuraan rek moo la mën a jariñ, nga def ko te doyloo sa borom, suñu borom fekk la sax. Loolu la ñu mag ñi raye. Mag ñi da nga daa ñëw jàmbat ko, kii ni sa bopp day métti mu bind faatixa jox la, kii ni place laa bind mu bind faatixa, place laa bëgg mu bind faatixa jox la, kii ni la société bi laa bëgg mu bind faatixa jox la. Maanaam soxla bu way indi ci benn faatixa da lay régler lépp lu mu ci ma doon, te loolu la ko joxee la nga si sàkko di nga ko ci am. Dañ koo gëmoon doyloo ko, waaye ñun gëmatun alxuraan, gëmatun alxuraanul karim, doylootun ko. Loolu moo tax jullit da yem ci alxuraanu karim te jaamu yàlla, tey fonk turu yàlla, di sikkar turu yàlla, tey sellal. Waaw, yi bari fi mu toll nga dem di ko ñaanloo ji nit, boo selloon te teg sa tànk ci siraatal mustaqim mën nga koo ñaanal sa bopp. Di leen wax am na xasida gu Sëriñ Tuubaa tënkee xisnul abraajil hudaat. Képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu àdduna ak àllaaxira, wax ma murit dong de, muy murit di tijaan di xaadar di laayeen, ba ki nga xamante ni sax bokkul ci benn tariixa, boo xam ne bëgg ngaa jariñu, xasida gi na nga fex ba ko mooy xisnul abraaril hudaat, na nga fexe ba am ko nga di ko jàng. Wallahi wal qur'aan yi, képp koo xam ne lii ma lay wax dem nga fexe ba am xasida nga mën a jàng, fexe ba yër ko, da nga xam ne lii ma lay wax day caaxaan. Sëriñ Tuubaa indi na ci askar yoo xamante ni bii ak façon zikkar yoo xamante ni bii yu jafe loolu la, ay askar yu am solo ak zikkar yu am solo yoo xamante ni bii te lépp alxuraan la ko tëggee, ak i bàqeer saluxaat Ak ci yenn tasbiixaat yi nga xamante ni bii ci yonent bi la wàcc ñëw ci jullit ñi. Te képp ko xam nag bëgg nga kaaraange, xam ne nit képp koo xam ne xëy nga jàng ko, bu asamaan ak suuf doon dajaloo, wallahi wal quran, suñu borom dana la musal. Moom Xisnul Abraar. Te ku ko yër di nga xam li may wax lan la, ndax benn fatiha bu ànd ak wa in yakaadu mu ngi ca buntu ba. Booy commencé, Sëriñ Tuubaa nga ko tëggee araf yoo xamante ne bi amul kenn ku ko mën a tikki, muy allahuma bitala lu il bahaa il xujubil arsika min aadaika xtajabtu wa bi satwati jabarooti man yakku dini satartu wa bi tawlil xawlin sadidin quwatika min kulli sultaanin taxasantu wa bi day moomi qayoomi dawaami abadiyatika min kullu saytaani istaastu wa bi maknooni sirri min sirri sirrika min kulli hammin wa ghammin taxalastu. Yaa xamidal arsi an xamalat al arsi, yaa sadidal batshi, yaa xabisal waxsi, ixbis anni man zalamani waglib man galabani, kataballahu la aglibanna anna wa rasuliya, inna Allaha qawiyyun aziz. Mu doon lu am solo. Door a indi nag fatiha bu ànd ak wa in yakkaadu ba pare nag indi ci ayatul kursi ay yooni yoon, indi ci amana rasulu, indi ci ay façon tasbihaat. Nañ ci delluwaat bu baax a baax te delloo alquranu karim. Vidéo bi tey loolu la woon, waxtaan ak yéen, delloo leen ci alquran ak sunna ak diine, ñu jàpp ko te delloo ko, loolu rek la woon. Yal na saa borom defal leen tawfiix ak taysiir akum dimbal ci barke alquranu karim. Te wax ni képp koo xam ne bëgg nga suñu borom defal la yiw ëllëg yamal xiyam woo xamante ne bii kenn du ko peese, dañ koy jóor, na nga sax ci baat bi muy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi wa bihamdihi 100 yoon suba ngoon, incha allahu rabbi. Képp koo ko saxal day da nga dem ba say bàkkaar jeex tàkk ci yow. Te yiw yoon la boo xamante ne yonent bi nee na nit andiwul ëllëg yamal xiyaam lu ko gën a rëy, xanaa ki la ko ëppale rekk day moo la gën a rëy le, waaye ku dul kooku andiwul lu gën a rëy lii. Yal na saa borom barke lépp te nangu ko ci barkeb alquran. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.